Asalaamaaleykum le monde entier, asalaamaaleykum Afrique, asalaamaaleykum Union des routiers, asalaamaaleykum ci wàll bi ma féete muy transport routier frigorifique. Man la Ndongali Matar Sène, président du transport routier frigo. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ziar ëxlu transport permis, maa ngi leen di nuyu, carte grise, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, juste di wax Sénégal, Maliens yi dañuy tabaski comme ñun. Pour l'instant nii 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 nii, Mali biir Bamako sax am na ci zone yoo xamante ne amul xar, parce que problème bi fa am, waa ji moom dafa xamal ne luy chargé lu ne luy dugg Bamako rek moom pare na pour dal ci kawam. Kon donc Mali xar yi mën na jóge ci àll bi, kon donc biir Mali sax amul xar. Te it maa ngi dégg na Burkina bem ñoom def nañ benn lancé kan yi seeni xar yi du génne. Kon donc tabaski bii di ñëw, ñu ngi ñaan rek xar ku nekk bu sañoon xar dina am, mais nag am yaakaar ne tamit xar mën na bañ a am waaye.
Actuellement xar mën na bañ a am, mën na am pénurie fii ci Sénégal. Lu ko waral mooy crise bi nga xamante ne yéen a ngi koy jànkuwanteel, yéen transporteurs yi.
Waaw, ñun ñu ngi koy jànkonteel transport bi, parce que boo seetloo tey problème bi am Mali dafa causé ci côté yëpp, parce que Mali buntu Afrique la. Tey boo bëggee dem Burkina, Mali ngay jaar. Soo bëggee dem Côte d'Ivoire, tu es obligé nga jaar Mali, Bénin, Togo, partout en Afrique à part Gambie, Mauritanie ak Guinée-Bissau. Foo bëgg a dem foog nga jaar Mali. Même Guinée, y a des zones yoo xamante ne foog nga jaar Mali pour dem fa.
Actuellement, parce que am na ay vidéos yu circulé ci réseaux sociaux yi, ay chauffeurs sénégalais attaqué nañ leen ba taal seen camion. Loo ñu mën a wax ci information yooyu?
Waaw, par rapport ak man ci wàll bi ma féete muy transport routier frigorifique, loolu moo ma jëlee woon Sénégal récemment, le lundi passé, ma dem Moussala, jéggi dem biir Mali, may na min woo chauffeur yi nga xamante ne si man la ñu bokk, ñi nga xam ne sori woon nañ pendant 10 jours, taxawoon nañ foofu si seen attaques yi amoon foofu. Comme produit périssable la ñu yor, moo wax leen ñu tourné. Buñ tourné, ma daje ak ñoom frontière, dem jéem a négocier ak douane malien bi, parce que bi ma jugee douane Sénégal ba négocier ak le lieutenant, maa ngi koy nuyu de passage, mu yombalal ma liggéey bi. Après damaa jéggi dem si colonelu douane Mali bi, waxtaan ak moom, séq ak liggéey man sama diggante ak transit bi ba alhamdulilah oto yi départ nañ sax, ñi ngi ñëw. Defoon naa fi vidéo pour xamal nit ñi que ni ñu ngi bloqué oto yi foofu, mënuñoo génne pendant des jours. Aussi bi ñu génnee aussi damay defaat vidéo xamal nit ñi aussi oto yaa ngi génne.
Mali ci yoon bi amoo benn jafe-jafe ak jihadiste?
Non, awma jafe-jafe parce que man juste si frontière bi rek laa yem.
Frontière bi nga yem.
Waaw.
Mais sa gars yi ñoom ñoo nekkoon ci biir.
Ñoo nekkoon ci biir.
Ñaata jours ngeen téye?
Waaw, parce que bari na, parce que y a des différents jours, parce que depuis seen attaque bu njëkk bi nga xamante ne ministre bi ñàkk na ci bakkanam, gars yi yeboon produit périssable fa lañ taxaw, mënatuñ dem, parce que réew moom bu amee ay problème da ngay taxaw.
Dañ lakk seen camion wala?
Waaw, am na si ay quelques Sénégalais yoo xam ne taal nañ seen camion, mooy camion benn yi ñu taaloon au niveau de yoonu Kita bi. Ba d'ailleurs yoonu ñoo bi fële côté Mauritanie bi aussi taaloon nañ fa ay Marocains ak ay Sénégalais. Partout la daal, saxaar la moom buy tàkk, ràññeewuñu Malien bi ak Sénégalais bi. Ñoom dañoo lancé appel na benn oto bu mu dugg, kon donc waruñu dugg, ku dugg dañ koy taal. Waaw, maa ngi dégg ay écho aussi, nit ñi naan am na convoi buy dem, mais man moom je lance appel encore une fois, man boog su ma sañoon sama benn chauffeur du dugg ci convoi malien.
Nañu bu ñu dem.
Nañ taxaw ba keroog coow li di fay.
Mais bu ñu taxawee dina am ay conséquences ci koom-koom bi.
Waaw, dina am ay conséquences, mais am yaakaar tamit que ni mën naa sedd balaa muy gën a yàgg.
Mais actuellement yéen seen convoi c'est à l'arrêt, est-ce que xam ngeen seen i perte yi ngeen di am?
Waaw, parce que xam nga tey du ñun, du si ñun, du si ñoom tamit. Problème bu amee dañ koy accepter, nangu ko. Am na aussi ay voies de contournement, Parce que boo ñëwee fu mel ni bëgg a dem fu mel ni Burkina, mën nga ko jaaree par Guinée, Nzérékoré, jaar Côte d'Ivoire. Boo jaaree Côte d'Ivoire, nga wiiri génne par Bobo Dioulasso, après nga dem fi ngay dem. Ñii di wàcc Guinée aussi am nañ foofu yoon pour Siguiri. Dëgg la, frontière nag Mali, mais c'est Guinée la bokk, waaw.
Actuellement xaymuñu benn chauffeur sénégalais bu si ñàkk bakkanam?
Non, loolu moom yëgaguma ko, déggaguma ko aussi. Waaw, aussi di lancer aussi un appel fu mel ni yéen nga xamante ne yéen a yor métier journaliste. Li ngeen def, man dama siy kontaan, parce que tey chauffeur ngi fii chargé conteneur wala mu chargé volume bagage, rombul Diamniadio gi. Tey yéen nag da ngeen ñëw vers les acteurs ñi nga xamante ne ñooy yor liggéey bi, di dem fu ci mel ni Burkina, ñi dem Mali, parce que lii rek mooy moo war a nekk métier journalisme, dem vers les actions, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci action bi, ñi nga xamante ne ñoo fiy jóge dem Burkina, ñii di jóge Mali di dem Mali, ñii di traversé di dem partout en Afrique. Xale yaa ngi fii, seeni numéro yombuñu, yomb na. Koo ci soxla def ak moom interview, dina la xamal li xew ci Afrique.
Mais yoon bi réellement, lan moo ci xew dëggantaan? Lan ngeen di dund yéen chauffeur yi?
Waaye yoon wi, li fi xew mooy ku ne xam na ne rébellion moom, ñoom ak seeni problème ak waa réew ma. Bu problème amee nag, yow mi nga xamante ne même ñi bokk ci réew mi, doomu réew mi sax, dañuy def tekk, bàyyi polémique bi, bàyyi dégg tëll rek na damm na. Ñi nga xam ne jot nañoo dugg ci sunum réew, suñ mënee dem ci beneen barabu liggéeykaay, ñu dem fa xaar jàmm am foofu, di leen ñaanal jàmm am fa, parce que pour l'instant réew mi dafa yëngatu. Nañ def tekk, suñ mënee dem feneen, ñi dem feneen. Ñi fa nekk jot a dugg nag, ñu leen di ñaanal jàmm am fa bañ dem décharger ji produit bi, retourner ci jàmm. Mais bu ma sañoon dinañ taxaw.
Taxaw bañ a wëy.
Taxaw mu bañ a wëy, parce que problème problème la, kenn mënu ci dara.
État du Sénégal, lan fan lan nga jàpp état du Sénégal fan la war a mën a taxaw yéen?
Waaw, état du Sénégal doomu réewam rek la mën a taxaw, parce que ñun ay doomu réewam lañ. Ñi lancé appel encore une fois, wax naa ko, maa ngi koy waxaat, suñu ministre tutelle Yankhoba Diémé, nu mu ñu mën a taxawoo rek dinañu arranger ci côté corridor bi. Ci mel ni ministre des Affaires étrangères, des fois dañuy jànkonte ak ay jafe-jafe, ñu soxla woon ku ñu taxawu, parce que tey boo fi jógee dem ci beneen réew, nekk chauffeur bu dem au niveau de l'étranger, da ngay soxla ku la taxawu suñu diggante ak doomi réew yan fa fekk. Ñun nag dañ lay lancer appel nga ñëw vers ñun wala nga invité ñu, ñu ñëw toog ñu waxtaan.
Da ngeen am yeneen jafe-jafe au-delà de attaque djihadiste yi, wàllum këyit, wàllum dugg génn Mali?
Waaw, à part corridor bi, à part suñu tey li waraloon jamono yi passé ñu taxaw grève mooy li ci mel ni li waraloon ñu doon temps yi ñu doon amoon problème ba tax ñu taxaw grève, muy poste contrôle yi, corridor bi, parce que dañu teg trois postes contrôle au niveau du CEDEAO. Sénégal rek ñoo ko respecté wul, kese ñoo ko respecté wul. Contrôle mixte yi, trois postes yi, Sénégal kese ñoo ko respecté wul, parce que boo demee fu mel ni Mali, ñoom respecté nañ ko. Fu mel ni Burkina, dañ ko respecté avec les autres pays CEDEAO et UMOA. Donc comme ñun dañoo bokk CEDEAO, bokk UMOA, dañu war a respecté accords yi. Jafe-jafe boobu la ñu am ak beneen jafe-jafe bu mel ni Afrique Pesage. Afrique Pesage dañ see sonn, dañ ci am ay jafe-jafe trop, parce que yow chauffeur bi da ngay chargé fu mel ni Sénégal fii Dakar port, plateforme bi nga départ ñëw Diamniadio, ñu peese la. Boo yéegaatee si yeneen pont bascule, y a des différents poids, alors que du Sénégal pesage wala Mbour pesage wala Diamniadio pesage, Afrique pesage la. Poids yi war nañu ko maanaam colorant collé ba nga xamante ne poids yëpp nekk benn. Mais arnaque da ci am, loolu lay nuru, parce que bu ñu nee Afrique pesage, ñii di def lii, ñii di def lële, kon donc mën nañ ne am na arnaque. Voilà, dafa des.
Ban message nga am autorité yi, rawatina
Waaw, message juste bi may lancé, dama koy lancé encore une fois suñu autorités yi. Ñun ñooy acteurs yi nga xamante ne ñooy dem fu ci mel ni ci corridor bi, partout partout en Afrique, ñun ñoo fay dem. Na ñëw vers ñun, ñu waxtaan lan moo suñu jafe-jafe. Benn boore na ci corridor bi, maanaam trois postes contrôle ci la bokk. Afrique Pesage sonal nañu ñun chauffeurs yi ak transporteurs yi ndaw ndawaan yi. Afrique Pesage sonal na leen trop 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 trop. Moo xam sénégalais bi, moo xam malien bi, moo xam guinéen bi, Afrique Pesage teg nañu ay coono yu dul jeex. Beneen bi mooy ñun, Yàlla dafa def dañuy dem ci banque bi, nekk ay jeunes sénégalais di créer emploi, parce que da ngay gis tey un transporteur bu mel ni ñun wàll bi ma féete, Cheikhouna Balde, ku ci mel ni Amath Ka, ku ci mel ni ñu bari ñu bari ñoo xamante ne dañ nekk ci ay transporteurs yu ndaw. Su ma limee sax damay juum, Njuga ñaa, ainsi de suite, ay Birane Cuun, ay jeunes lañ nekk ay sénégalais di liggéey ci transport routier frigo. Yàlla def ñii dañoo liggéey, dajale seen weccit, jënd oto. Ay jeunes yuy dajale di créer même ay emploi, ku ci mel ni Amath Ka day créer emploi, ku ci mel ni Cheikhouna Balde, ay Dame Gaye, Moussa, maa ngi leen di nuyu, di leen lancer message leen. Donc ñuy liggéey, nekk ay jeunes sénégalais, investir, dem ci banque bi, banque bi lebal leen, ñu def ay ngandi investigation, ut ay chauffeur sénégalais, jox leen seeni oto. Produit bi nekk fii ci digg Sénégal bi, port bi di liggéey, ñu jox ko ay jeunes. Oto yi dañuy taxaw fii des fois un mois duñu chargé. Tey un Guinéen jugee dëkkam, chargé, wàcc ko Sénégal. Bu ko wàccee Sénégal, ñëw fii ci port bi, chargé produit bi, yow taxaw fi, yow mu war a def traite, fay banque. Yow da ngay taxaw 2 mois, un mois di war a fay banque. Guinéen bi jóge fële, chargé ko. Li koy waral, est-ce que xam nga ko? Li koy waral mooy tey Yàlla def na ñu góorgóorlu, ñun transport routier frigo.
Ngeen ay doomu Sénégal.
Doomu Sénégal góorgóorlu ba am lu ci mel ni ay këyit, dem fi ñu war a amee ay këyit, am fa ay këyit, góorgóorlu ba defar barème bii kat, maanaam gën a état def ko comme transport libéralisé nañ ko. Ñun li mooy suñu barème de transport. Barème bi ñun dinañ ci gis suñu bopp, chauffeur bi, transporteur bi gis ci boppam, lu ci mel ni client bi en personne gis ci boppam. Ñu ne ok, léegi par exemple ñu ne 2 millions la Guinée moom nga fay demee. Loolu la, exemple laay joxe. Coxeur bi jóge fële ngir ut lu mu ci am, il préfère guinéen bi nga xam ne déchargé na ba pare di dellu, bu ko fayee 1 million sax mu yóbbu ko. Loolu problème la. Côté transport boobu mooy suñu seul problème. Te ñun bañuñu ñoom ñu liggéey, mais nañ respecté barème transport bi. État jàppale ñu ba nga xamante ne benn Guinéen, benn Sénégalais. Ñun bañ ñu liggéey de, parce que suñu dëkk lañ nekk. Te et puis Sénégal, ku ne xam na ne dëkku taranga la. Ñëw nañ fii, lañ tàmm pour liggéey fii. Buñ chargé benn Guinéen, nañ chargé benn Sénégalais. Te lenn nag loo ci xamul, yow da ngay nekk fii Dakar, ñoom ñu duggee fu mel ni frontière bu mel ni Koundara, départ jóge fii, demaat beneen frontière bu mel ni Mauritanie bële, chargé foofu, romb la fi. Yow mi nga xam ne yaay doomu Sénégal, am ay problème yoo xam ne war nga ko lijjanti au niveau du banque, te banque xamul oto bu taxul liggéeyul, banque traitam da nga ko koy fay. Donc finalement après yow nooy def? Tu es obligé nga jaay sa alal, dem toog chemin ji. Gannaaw nag ñun ñu ngi góorgóorlu, ndimbalu état du kaay may ñu xaalis. Nañu faciliter procédure bi, protéger suñu transport bi. Gannaaw ñun góorgóorlu nañ le peu qu'on a, ñu dajale ko, ànd ut ay këyit. Ñun le peu, ñun ñi nga xamante ne ñu tuuti lañ si transport bi, nañu ñëw taxaw. Soxlawuñu ku ñu jox xaalis wala ku ñu def, ñu bëgg nañ ko ñu cadré ba lettre de voiture bi nekk benn lettre de voiture, même bu fekkee ne dañ koy jox kenn mu fay jógee, ñu xam bari no transport bi temps la mu am benn sénégalais, benn guinéen, benn malien, benn sénégalais. Pays bu mu mënti doon, benn lay doon, benn sénégalais. Gannaaw mënuñu tere kenn mu liggéey, duñ baare kenn nag, duñ teg kenn pression, parce que sénégalais moomewul loolu. Pays de droit la, nañ jël mbir mi ñu teg ko ci yoon.
Merci encore une fois. Waaw, juste maa ngi lancé appel encore une fois autorité sénégalais yi. Juste dama ko waxoon ñi fi jugee, dina lancé yow suñu ministre tutelle, suñu président sax laay wax, parce que ñun transport, suñu ministre mooy suñu président. Di nuyu de passage suñu président de la République Bassirou Diakhar Diomaye Faye, suñu premier ministre Ousmane Sonko. Mais juste di wax Yankhoba Diémé, suñu président, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci transport, maa ngi lay lancer appel. Gis nga, transport boo ko bëggee liggéey, il faut nga ñun ñëw vers les acteurs. Ñun ñooy acteurs yi. Soxlawuñu xaalis, mais soxla nañ ko ñu cadré. Ñëwal si ñun, ñu wax la pour nga cadré ñu, ñu àndandoo ak yow, jàppale la nga liggéey transport, parce que transport soxla na ku ko liggéey. Man la Matar Sène, tout le monde me connaît, xam nañ ma. Je suis chauffeur, je suis président en activité des transports routiers frigorifiques. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Sénégal, seeni doomu réew ñu ngi ci jàmm. Jërëjëf, alhamdulilah.